وقد كفاني الكمل وكان لي وكرم.
Maaleykum mbokk yi, maa leen di nuyu di leen ziar. Moustapha Guèye, responsable Pastef marché gare bu mag Touba. Di nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp. Comme ni ko gars yi waxee rek, xam nga ni bii mooy suñ troisième édition ñuy séddale ay ndogu ci dëkk bi. Jëkke woon nañ ko ci hôpital bu Ndaamaatu, te ci gare routière bu Touba, ñëwaat ci marché Ocass. Muy loo xam ne lu am solo la, ndax tamit ku woor ba ngoon nga jox ko mu ndogu, yaakaar naa tuyaaba ci nekk kenn xamu nu mu toll. Kon ñun day wane ñun Pastef politique rek, pour politique politicien taxu ñoo jóg. Dañoo jóg pour dimbali population bi, ndax xam nañ tamit réew mi fi mu toll jafe-jafe yi bari na. Am na ñoo xam ne boo fekkee am nga ndogee, am nga denn nga koo xam ne xëy na balaa ndogu mën na am jafe-jafe. Comme bu ñu jëlee ndogu di ko séddale, loolu am solo la. Di ci sant nag patriote yëpp, ndax ñëpp a ci participé, ndax patriote yi moom miin nañ loolu. Boo leen laajee, am na ñoo xam ne duñ xaar sax nga laaj leen, kenn ku ne dugal na ci seen lam yor ci ak benn xaaj jugul ci kaw tam ñëw. Mu leer ni patriote yi nekk Touba ñoom yëkk seen fukk ak seen i juróom def ko ci ba am ñu am somme bi ñu am. Muy lu am solo loo xam ne ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm, tuyaa bi ñu ci bëgg ñu am ko, ñun ñëpp ñu ñaan jàmm.
وسان لي ما أبهما غلام قلبي هدى وسلم.
Wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Maa ngi tudd Xaadim Ndiaye Sonko. Waaw, di wax ne lii suñu xol seet na.